أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokki jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu di ziyaara képp kuy dégg sunu kàddu, rawat na mbokk yi nekk ci daara jii di Waqul Jaa al Xaq, di ñaan sunu Boroom boole ñu defal jàmm ak tawfiq. Ginnaaw loolu, ñu fas yéene ànd ak yéen ci kàddu yi leeral benn tomb, benn buntu bu yitteel ci bunt yi jàngale diine lislaam ak i àtteem. Mu mel ni waxtaan wi tey dañ koy jokk ci fiñ taxawee woon keroog ak mbokk mi Cheikh Baba Diaw. Comme ni ngeen ko xamee, Cheikh Baba Diaw woowoon nañu ci xiwaar, ñu wuy si ko. Ñëwoon nañu ak moom ci naasiq ak mansuux ci Alquraanu Karim ci ñaari jotaay. Ginnaaw gi ñëw nañ ci ñan ñan la lislaam àtte ne nañ leen rey. Moom mu gis ne ñaar la, te mooy kii rey bakkan ci lu dul xaq ak ki nga xam ne ab muxaarib la, kuy yàq ci suuf di lor nit ñi. Ñun nag ñu gis ne loolu dëgg la, ñaar ñooñu lislaam saxal na ne nañ leen rey, waaye du ñaar ñooñu dong. Misaal yi ñu ko joxoon keroog nag, dañoo tàmbali woon ak moom di xam le ne àtteb Alquranul Karim bu leer naññi, Yàlla joxe ndigal ci lenn ci yéeféer yi, mooy ñi nga xam ne ay xarbi yoon lañ, dañoo jóg ngir xeex lislaam, ngir gàllankoor ko, mu jox ndigal ñu sañ-sañu xeex ak ñoom. Xeex booba kuñ ca rey rek ci turu lislaam lañ la reyee, te lu Yàlla ak yonent bi gërëm la. Jullit bu ca sa bakkan desit da nga shahid. Waaye ñi lislaam atte ne nañ leen rey gannaaw ñaar ñooñu, gannaaw mbooloom yéeféer yoo xam ne dañoo song ay jullit wala dañ leen noonu jóg di leen gàllankoor, bokk na ca koo xam ne ku murtad la. Bokk na ci koo xam ne ku murtad mooy ku génn ci diine ji. Loolu ay xadis yu wér saxal ko, waaye doon loo xam ne boroom xam-xami lislaam yi ñu ictibaar seen xam-xam, ñu doon ay delluwaay ci kuy gëstu ci diine ji, dëppoo nañu ci. Waaye du ñooñu dong. Dañoo am benn jafe-jafe nag ci waxtaan woowu. Jafe-jafe boobu dinaa ko leeral, mooy mbokk mi nga xam ne moo doon jokkale audio yi. Dëgg-dëgg dafa jëf-jëf joo xam ne bu dee moo ko tey, jëf ju ñaaw a ñaaw la, waaye bu dee njuumte la it, ñu xam ne njuumte la, te beneen yoon mu wat ndiku lu mel noonu dal ko, wala mu bàyyee jokkale audio yi kaneen di ko def, koo xam ne lu mel noonu du ko gaar ci kàttanu Yàlla. Waaw, alhamdulilah, jërëjëf Cheikh Jibril. Bala maa jeexal, ma tontu laaj bi nga xam ne Cheikh Baba Diaw moo ma ko laaj. Nee na kan moo rey Omar ibnul Xataab radiallahu anhu? Xëy na daa yaakaar ne damaa juum ci li ma wax gannaaw ba ma waxee ne Fayruuz moo rey Omar ibnul Xataab. Xam nga jàngkat yi, kenn ku nekk ak tolluwaayam. Maa ngi fàttaliku daaw maa am élèves yu war a dem imtixaan. Biñ demee ñu laaj leen kan moo rey Omar ibnul Xataab, bokk ci lañ leen laaj ci taarix. Dafa am ustaas yu ndaw yoo xam ne ñoom ba ñuy jàng Abu Lu'lu'a lañ jàng. Élève bu ñëw ne Fayruuz, dañ lay markel da ngaa juum, xañ la ay point. Am yeneen ustaas yoo xam ne ñoom Fayruuz lañ jàng. Élève bu tontu Abu Lu'lu'a, ñooy la da ngaa juum, xañ la ay point. Lu mel noonu xaw leena dal. Biñ ñëwee wax ma ko, ñoom ba ñuy jàng ñoom xamoon nañ lu leer, xam nañ ne ki rey Omar ibn Xataab mooy Abu Lu'lu'ata Fayruuz. Arab lu néew a néew lay am benn tur rek. Arab day am ismu, di am kunya, di am laxab. Bu fekkee baaw joo xàmmee ne yooyu, ngóor su bon soosu rayoon Seydina Omar ibn Xataab, turam ismuhu mooy Fayruuz, kunyaam mooy Abu Lu'lu'ata, ab majuusi la woon. Kon ki rey Omar ibn Xataab, Cheikh Baba Diaw, mooy Abu Lu'lu'ata Fayruuz. Fayruuz gi mu wax juumuma de. Bu dee Abu Lu'lu'a nga jàngoon, xamal ne loolu kunya la ci moom, waaye turam mooy Fayruuz. Kooku rey Seydina Omar ibn Xataab. Kon alhamdulilah rabbil alamin, ñi ngi sant Yàlla. Yaakaar naa ne te wala sax am naa yaqin ci ne dëgg leer na. Dëgg dëgg nag, l'islam ñaar rek rek la joxe ndigal ne nañ leen rey, mooy ki rey ci tey wala ki doon ab dak addu kalpe.
Babacar Diallo mi ngi animé débat bi, loolu doon wax addu kalpe ba am ku koy laaj loolu mooy lan ak ban làng la. Cheikh Baba Diaw ñëw fii di ci dugal ku murtat, ku murtat lu ko booleeg addu kalpe, di ci dugal ka woote woon ay yonantu, ay nit murtat topp ko ca, ñooñu lu leen booleeg addu kalpe? Ña nga seen taxawal seen état bopp di doxal la ñuy doxal, jullit ñi nekk Madina, mais comme dañoo murtat dañ leen a war a rey. Moo tax yonent bi joxe woon ndigal loolu sallallahu alayhi wa sallam. Kon dëgg-dëgg ñi lislaam joxe ndigal ne nañ leen rey bari nañ, waaye lépp nag yërmande Yàlla la. Xam nga bu dee njabarkat bii di yàq, kii murtat ak lim mën a yàq ci diine, kii ŋàññi Yàlla, kii ŋàññi yonent bi, kii njaaloo gannaaw sañew, ñooñu ñëpp ay yàqkat lañ. Am na ñoo xam ne yërmande mooy jëlee leen fi, ñooñu la fi lislaam jëlee lu. Waaye ku yaakaar ne yërmande moom yow na nga ko yëgee, na nga ko sentiree noonu la, da ngaa juum. Yàlla moo ëpp yërmande ñëpp, borom yërmande ju sax la, waaye lii xew yëpp ci dogalam la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Audio bii ma dugal damay fàttali ne moo doonoon bu mujj ci waxtaan wi nga xam ne moom lañ mujjoon a amal ak mbokk mi Cheikh Baba Diaw. Mu mel ni ki doon monter audio yi nag, bi mu yegsee ci bii jël na ko, waaye dafa am lu mu dagg ci mujj ga te muy lu ama am solo. Li waral ma di ko leeral lépp mooy dafa doonut lu bees, lu mel ni daf ma masa gaar wala sax daf ma yàgg gaar ci groupe bi, doonte yéex naa koo seetlu, def waxtaan ba noppi wala ubbi ab bunt di jàngale ba noppi, nañuy jokkalee audio ya jël benn muy takraar ak takraar ay yoon ci biir, wala ñu jaxasoo ba ku fekkeewul boo ko dee déglu mën ngaa bañ a xam wax ja na mu demee. Loolu moo tax may wat ndikuloo mbokk moomu lu mel nii, ndax lim dagg ci mujj gi mooy lan? Waxtaan wi mooy ñi lislaam joxe ndigal ne nañ leen faat, ñu indi saaxir muy ab njabarkat, indi kuy ŋàññi, kuy saaga borom bi subhanahu wa taala wala yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye sa dëgg-dëgg audio bi fi mu daggee daal doy na waar. Waaye nag sant Yàlla, sant Yàlla mooy am na yeneen mbokk yoo xam ne ñi ngi ci groupe bi di def liggéey boobu te ànd ci ak maandu. Moo tax biñ teelee seetlu lii rek dañoo bàyyi booba te tasaare yooyu nga xam ne ñoom ña koy def dañuy jël waxtaan wa nam demee, amuñ luñ ciy yokku, amuñ luñ ciy wàññi. Bindub tay bi nag day jokk ci foofu ñu taxayoon keroog, muy ñi lislaam joxe ndigal ne nañu faat seen bakkan, ñi mu àtte àtteb rey. Waxoon nañ ki nga xam ne daa murtat génn ci diine yi lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe na ndigal ñu rey ay jëmm yoo xam ne dañoo murtat ca jamonoom. Ñenn ñi rey nañ leen, ku mel ni al aswadul anasi ca Yaman, waaye ku mel ni Abdullahi Ibnu Qatal ca Makka fa mu làqoon ca Kaaba ga. Kenn ki tuub na dellusiwaat ci lislaam. Am na keneen koo xam ne it mutanabbi la woon, dafa woote woon ak nubuwa, gannaaw gi tuub na dellusi ci lislaam. Waaye ka gën a fës, gën a ràññeeku ca ña doon woote ak nubuwa muy Musaylimatul Kazzab ak mbooloo mu baree bari ma ko toppoon, te ñi ca ëpp doonoon ay jullit murtat ànd ak moom. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wuy jee boroomam, bokk na ci li saxaaba yi njëkk njëkk taxawee ginnaawam, xurubu ridda, ay xeex yu mett yoo xam ne xeex nañ ko ak ñooñu nga xam ne dañoo murtat génn ci diine ñi, ak ñeneen ñoo xam ne sax sa dëgg-dëgg murtaduñ, waaye dañoo weddi ponk ci ponk lislaam, ñu xeex ak ñoom ngir delloo si leen. Léegi tey ñu indi koo xam ne dafa njaaloo gannaaw sangewu, mooy tomb waxtaan bi tey. Koo xam ne daa njaaloo ginnaaw bu mu sangewoo, sharia islamiya atteem ci kii mooy dañ koo war a rey, te loolu boroom xam-xami lislaam yi dañ cee dëppoo. Dafa doon atte boo xam ne bu sax la tawaaturan. Xawaarij yi nga xam ne seen wax peesewul lu toll ni laafu yoo ci diine ji, gannaaw ba yonent sallallahu alayhi wasallam waxee ñoom ñooy ñan, jàngal xeet wi ñan ñooy xawaarij yi ak ñu mel ni ñoom rek ñoo ko daan weddi. Ba ci sunu jamono ju doy waar gi, jamonoy njaxas ak lënt gi, ñi ñuy tuddee ay borom xam-xam aw nañ yoonu xawaarij yooyu di jéem a weddi loolu. Moo tax ñu war a indi leeral yi ñu bëgg a leeral tey.
Bu amee ci jullit ñi sunu jamono ji ñu ñuy tuddee ay boroomi xam-xam ñuy weddi àtteb rajmu ci lislaam ak di ko dàq, ñeneen ñu amul xam-xam di leen roy ca loola, loolu dafa bokk ci dalailu nubuwa, maanaam yi tegtale risaala ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak nubuwaam, ndax lu mu waxoon la te nam ko waxe woon la amee. Waxoon na ca xadis ba, da ngeen topp yoonu ña leen jiitu woon, di leen topp, topp leen ba buñ duggoon ci mpax, buñ duggoon paxu mbëtt ngeen dugg fa fekk leen fa. Moo tax lii xew weddi rajmu wala beneen àtte bu sax ci lislaam mooy lu mel ni la yahud ya defoon àtte bii nga xam ne dañ ko yoonaloon ci seen diine muy lu sax, waaye ñu jengal seenub téere, soppi àtte Yàlla, indi àtte ya leen neex. Loolu alquran leeral na ko, waaye àtte bi yonentu sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoom ci ay yahud yu njaalo woon leeral na loolu. Kon laa xarwa bu aw nit doonte ñenn ci ñoom dañ leen di tuddee ay boroomi xam-xam di wax ne àtte bi saxul ci lislaam, te mu sax sax goo xam ne tawaatur la. Jullit ñaa ngi dund junniy at ak ay téeméer, daanaka mosuñoo werante, mosuñoo wuute ci loolu. Te ba léegi nag wuute amagu ci, ndax ñi koy wedd di wax leneen dañoo peesewul dara, peesewuñ dara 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 ci kanam umma islamiya bi nga xam ne ñoom gëm nañ àtteb Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te gëm nañ ne lu ñu war a àtte woola lu sax la ci lislaam. Mu mel ni ñi nga xam ne ñooy quraani yoon yi wala ñu yor fikra boobu di wax ne dañuy doyloo alquran, waaye xadis yi nangam, sunna nangam, ñooñu sa dëgg-dëgg jëfewuñ li leen alquran digal. Moo tax am na mbokk mu am tawfiq, nee na yàgg naa topp quraan yoon yi di leen déglu ak di liir seenu mbind ba seeni xalaat muur am xelam, ba muy xalaata bokk ci ñoom. Ubbi téeréem ne kon na yem ci alquran, na gëstu ci alquran, ba muy ubbee mu yem ci wa atiu llaha wa atiu rasul, topp leen Yàlla, topp yonent bi. Mu ne ah kon day mënuma fay bàyyi sunna, naa topp yonent bi, ndax dañu buñ ne topp Yàlla dañoo war a xam luy topp Yàlla. Demal topp Yàlla ngay laaj ana fu mu nekk, wala di déglu Yàlla woola ne la kaay defal lii bàyyi lii. Déedéet, toppal Yàlla mooy jàngil téeréem bi, alquraanam jii, jëfeel ay ndigalam, dawal ay tereem, fi mu la jaarloo jaar fa, atte wool ay atteem, toppal yonent bi. Xam nga bu neexoon Yàlla alquran daan toppal Yàlla yem ci, ndax topp Yàlla mooy topp yonent bi, waaye dafa naan la toppal Yàlla, toppal yonent bi. Kon toppal yonent bi mooy lan? Toppal yonent bi mooy jàngil sunnaam, jàngil ay xadiisam, xam ko, jëfee ko. Kenn mënta wax ne damay topp Yàlla te duma topp yonentu. Yonentu mooy buntab jaam ñi, mooy buntab xeet wi ci borom bi subhaanahu wa taala. Kenn mënta jote ci Yàlla lu dul moom mooy bunt bi, loolu mustaxil. Moo tax buñ ne topp Yàlla dañoo war a xam topp Yàlla mooy lan, mooy dellu ci alquran. Topp yonentu bi mooy lan? Dellu ci sunnaam, dellu ci njàngaleem. Amul kenn ku mën a doyloo alquranul karim ne sunna si yonent bi wala xadis yonent bi moom nangam nangam. Déedéet, boo ko defee sa diine manqué, boo ko defee sa diine du mat. Naka ngay jullee, naka ngay jullee tisbaar ñeenti rakka, naka ngay def ba jàng fatiha, jàng saar, naka ngay yaloo, kañ ngay yalu, kañ ngay biral, naka ngay taayaa sëlmal, yooyu mënoo koo xam ci alquranu karim. Faw nga déglu ci yonent Yàlla Muhammad, faw nga jàngi sunna, gëm ko, topp ko. Yow mi ne alquran rek waaye sunna moom déet, boo dencee soxna bu la neexee nga denc bàjjan wala yaay ju ndawi sa soxna boole koog moom, ndax loolu alquran terewul la ko fenn, sunna moo la ko tere, njàngale mi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye yow mi ne alquran rek ngay topp, sunna bokkul. Boo amatee ab néew wala bés boo wujjee sa borom Yàlla na yéex, waaye jërul ñu di la sang, ndax alquran santaane wul loolu. Bu la kenn sang, alquran santaane wul loolu. Jubale la penku suul la, alquran santaane wul loolu. Jullee la julli goo xam ne du am rukoo, du am sujjóot, du am taaya, alquran jàngale wul loolu. Yii yëpp sunna moo ñu ko jàngal. Kon sunna lu mënta ñàkk la ci diine ji. Te boo ne alquran lay topp, boo ubbi alquran foo ubbi yem ci mu delloo la ci sunna, Yàlla ne la toppal Yàlla, toppal yonent bi. Wa ma arsalna min rasulin illa li yutaa bi idnillah. Yàlla ne mosumaa yónni benn yonent lu dul ngir nañ ko topp ci ndigalul Yàlla. Yonent bu mu masu yónni rek damaa digal ña ma yónni ci ñoom xeet woowa nañ ko topp.
Wa man yuti Allaha wa rasula fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim. Képp ku topp Yàlla, mënoon na ci yem de, waaye déedéet, wa rasula, topp yonent bi, kooku mooy am xéwal yu mag yi ëllëg yowmal xiyaam. Man yuti rasula faqad ataa Allah. Képp ku topp yonent bi topp na Yàlla. Moo tax boo jàngoon sunna, xam xadis yi, da ngay fekk ne amut li ñenn ñi wax xadis boo xam ne alquran da koo dajji, xadis boo xam ne dafa wuuteeg alquran. Amul xadis bu wér buy wuuteeg alquran wala bu alquran dajji, loolu amul ci kaw suuf. Xalaat bu yàqu la bu nekk ci yenn bopp yi, waaye xadis bu wér bàyyeekoo ci Sayyidina Muhammad, waxam wala jëfam, lii alquran da koo weddi, loolu amul. Alquran ne la képp ku juyeeg yonent bi gannaaw bu njub gi leeree, dem toppi waneen yoon wudul yoonu way gëm ñi, kooku fa muy mujj mooy safara jahannam. Alquran ne la wa atiu llaha wa atiu rasula waxdaru, toppi leen Yàlla waaye toppi leen yonent bi. Topp leen Yàlla, da ngay laaj luy topp Yàlla, jàngil alquran jëfee ko. Toppal yonent bi mooy lan? Jàngil sunnaam, sunna mënta ñàkk ci diine ji. Qul atiu llaha wa atiu rasul fa in tawallaw fa innama alayhi ma xumila. Aay yi bëri nañ. Wa in tutiuhu tahtadu, bu ngeen ko toppee rek jub, bu ngeen ko toppul sànku ngeen. Wa ma ala rasuli illa al balaaxul mubin. Léeg-léeg gaa ñi ci lu mel noonu la ñu sukkandiku, ñëw dagg genn wàllu aaya jël ci la la neex, maanaa mu manqué, yoontu jotle rek ko war, kon amut luñ koy toppee. Déedéet, Yàlla dafa ne la topp ko, boo lànkee nag dëgër bopp ne du ma ko topp, moom jaanam wàcc na, ndax jotli lañ ko def loo te jotli na. Kon atiu llaha wa atiu rasula wala tubtilu amalakum, topp leen Yàlla, topp leen yonent bi, bu leen yàq seen jëf. Moo tax ku bëgg ne damay topp Yàlla rek, maanaam alquran rek ci laa yem, yonent moom bokkul, yow da ngaa bëgg a génnee sa bopp ci xeet Seydina Muhammad, wala da ñoo war a wax ne Yàlla daf laa wax, Yàlla moo wax ak yow. Maa daama Yàlla yónni na yonent ci yow, amoo fooy rëccee, amoo fooy jaar ba mucc ci sunna si yonent bi, mucc ci xadiis yonent sallallahu alayhi wa sallam. Kon bépp àtte boo xam ne sax na ci sunna si yonent bi, ab jullit amul sañ-sañu di ko weddi. Bu ko weddee rek wàcc na yoon wa. Rawat na mu naan lii alquran waxu ko, xadiis rek ko ko wax. Loolu mooy kon man Yàlla laay topp waaye du ma topp yonent bi, te Yàlla waxut la lool. Ba nga jógee ne Yàlla laay topp, dem ubbi alquran mu delloo la ne la toppil yonent Yàlla Muhammad. Atteb ku njaaloo ginnaaw sangewu ci lislaam, dañuy njëkk leeral sangewu mooy lan. Sangewu ci góor mooy am na soxna ba jote ak moom, takk na soxna takk gu wér, jote ak moom jote gu wér. Naka noonu jigéen ji am na boroom kër, muy pas-pasu sëy bu wér, boroom kër gi jote ak moom jote gu wér. Ku mu ci ñaar ñi dañoo sangewu. Seen àtte ci lislaam mooy ku ci njaaloo te njaalo ga sax, lay saxal njaalo ga nag mooy yow yaa i'tiraaf, yaa ñëwal sa bopp ca àttekat ba ne ko man damaa njaaloo gannaaw sangewu. Àtte bi lislaam ci kii mooy nañ ko faat, nañ ko rajmu. Noonu la yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam àttee woon qadiya yu mel nii ca jamonoom. Ki nga xam ne daa njaaloo njëkk sangewu, kooku àtteem ci lislaam mooy dañ koy caw 100 yar. Lii ñuy wax nag mooy ay gor, amma ay jaam yu jigéen ñoom moo xam sangewu nañ wala sangewuñ, ku ci njaaloo sa àtte ci lislaam mooy dañ lay caw 50 yar. Lii ñuy wax it mooy ay mukallaf, waaye ku kàllafeegut ci lislaam bu njaaloo dañ koy yar nuñ ko mën a yaree ba dootu ko def. Li ñuy wax it mooy ki njaaloo ci teeyug bakkanam, koo xam ne nitu ko ëpp doole joteeg moom, wala koo xam ne daa tàggoo ak sagoom ak yu niroog yooyu, yeneen mbir la. Àtte bii ñu wax nag yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko àtte ay yoon. Am na ci borom xam-xam yi ñu wax ne àtte rajmu ku njaaloo xew na juróomi yoon ci dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am ñu wax ñeenti yoon, waaye li gën a wér mooy juróom. Ndax ñaari yahud yoo xam ne njaaloo nañ, ñaari yahud njaaloo nañ ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu àtte leen. Ginnaaw boo xamee ne ñoom seen diine lam àtte ci ñoom mooy rajmu, ñu yaakaaroon ne buñ ñëwee ci yonent bi daañ fi fekk àtte bu gën a woyof, waaye bañ ñëwee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àtte leen Laaj leen lu nekk ci seen téere, ñu wax safaan ba, Yàlla wan ko dëgg ga, wan leen dëgg ga mu leer, ñu raj mu leen ñoom ñaar ñëpp. Xadis yi ma dugal yépp ñi ngi ci saxiixayni, ci Buxaari ak Muslim. Yi ci ëpp mi ngi ci Muslim, yenn yaa ngi ci Buxaari. Yeneen xadis ñëw na ci yeneen téere yépp di wane àtteb rajmu, ñëw ci téere yi jàngale taarixul islaam, danañ ci yegsi. Waaye lii mbir tey mbir, yonent bi àtte na ay yahud, rajmu leen ngir lan? Dañoo njaaloo. Ñii weddi nasxu, am na ci ñoom ñuy wax ne yonent bi dafa àtte yahud yooyu ci seen téere. Loolu am na ci borom xam-xam yi ñu ko wax, te wax la juñ mën a nangu, même boo ci àndul it da nga leen nangul ne liñ wax xam-xam la te fu dëgër lañ ko teg. Ndax ci lislaam ba léegi am na àtte yoo xam ne bu gaaree mën nañoo àtte woo ci sharia ña ñu jiitu woon. Bépp àtte boo xam ne wóor na ne saxoon na ci sharia Muusa wala Isa wala beneen sharia ci sharia yonent yi jiitu woon, te àtte bii sunu sharia gisuñ mu wax ñu ci lenn, te sharia bii muy lislaam saxal na ne lii lu saxla woon ca sharia nangam. Charu man qablanaa, ñi jàng usul xam nañ ne fa ñuy ballaloo àtte ya gannaaw alquran ak sunna, ijmaa, qiyaas ak istisxaab ak xawlu saxaabi ak masaalix mursalaak ya ñuy ballaloo àtte ya bokk na ca charu man qablana. Moo tax ñu ne kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa àtte yahud yi ci seen ci sharia yonent bu ko jiitoon, muy sharia yonent Yàlla Muusa. Doonte yahud yi ñoom lañ yoroon téere la buñ jengal bu wuuteeg ba Yàlla wàcce woon. Ñii dàq raj mu nag dañuy wax ne kon loolu mbirum yahud la waaye du mbirum lislaam. Waaye déedéet, ginnaaw gi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa àtte ay jullit, dañ ko jàng ci xadis yi, àtte leen ci lislaam, àttewul leen ci beneen sharia wala beneen téere, waaye ci shariaam bii, alquraanam ji, sunnaam si la leen àtte, raj mu leen. Ci saxiixul imam Muslim, xadis 4515, Sayiduna Abu Hurayra mooy nettali, nee na ata rajulun min al muslimina, benn waay boo xam ne min al muslimina, ci jullit ñi la bokk, moo ñëwal rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, fekk ko ca jàkk ja, woo ko ne ko yaa rasulallah, inni zanaytu, man damaa njaaloo. Yonent bi dummóoyu ko, jublu geneen wet, jëmmu jooja ñëw ca wet gëm juble xar kanamam, woowaat ko ne ko yaa rasulallah, inni zanaytu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dummóoyuwaat ko, mu dem ca wet gëm dummóoyu ne ko yaa rasulallah, inni zanaytu, ba muy ñeenti yoon. Yonent bi daal di koy laaj, abika junun, ndax da ngay daanu rab, ndax da nga am saddum jinne, ndax ak ndox dafa nekk ci yow? Mu ne ko déet. Mu ne ko ndax sangewu nga? Fa hal ahsant? Mu ne ko waaw. Yonent ne sallallahu alayhi wa sallam, idhabu bihi farjumu, dem leen ngeen rajmu ko. Ñu rajmu jëmm jooju. Lii xadis la boo xam ne ñëw na ci ay yoon ak i alfaaz yu bari. Xadis la boo xam ne bu wér la, du luñ mën a jam ci benn ci anam yi ñuy jamee xadis ba doyadal ko. Jëmm ji mooy Maaiz Ibnu Malik al Aslami. Sax na sax goo xam ne jaaduwul ci jullit mu di ko weddi, lu dul koo xam ne da nga wax ne yow gëmoo sunna wala gëmoo xadis wala xadis yi nangam sunna nangam, te loola musiba la, ndax boo ko defee rek weddi nga alquran, wàcc nga yoon wala alquran joxoñoon. Kon Maaiz mi njaaloo na i'tiraaf, lay saxal njaaloo la ci jiitu mooy i'tiraaf, nangu ne maa def lii, ngir moom gis na ne jëfam ji lii rek moo ko mën a tàqaleeg bàkkaar bi. Yonent bi ni mu jëflanteeg moom ba mu seede ñeenti seede, loolu borom xam-xam jëlee nañ ci àtte yu bari, mooy ki ñëw ne damaa njaalo sax wax ko benn yoon du doy, waaye faw mu seede boppam ñeenti yoon, doonte am na ñoo xam ne bu ko waxee benn yoon doy na, àtte bi mën a dal ci kawam. Maaiz mi ginnaaw biñ ko àttee ba rajmu ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne laqad taaba tawbatan law xusimat bayna ummatin la wasiathum. Tuub na tuub goo xam ne buñ ko séddli woon aw xeet, xeet wa yëpp yëpp xaj nañ ci tuub gi, ndax dem na ba nangoo tabe joxe bakkanam ngir mën a laab ci bàkkaar bu mu def. Waaye ginnaaw Maaiz, alxaamidiya wala aljuhaniya, te benn soxna la koo xam ne it li gaaroon Maaiz moomu du càggee ne Maaiz mook soxna si ñoo seqoon, déedéet, ndax ñu bàyyi xel leen na dafa bokk ci maandu ka wàcc yoon njaaloo, même buy ixtiraaf it na wax boppam, waaye du wax sax seq naa ko ak diw. Loolu bu ko defee xas fu la jëm ci diw mooma. Beneen jigéen, beneen xew-xew muy alxaamidiya ñëw wax yonent bi lu mel ni la ko Maïs waxoon. Yonent bi def ko nam defoon ak Maïs, ba mu ne ko da nga maa bëgg a delloo comme na nga delloo woon Maïs, waaye damaa njaaloo gannaaw sangewu. Fekk mi ngi toll diggante sallallahu alayhi wa sallam ne ko na dem ba am doom. Ba mu amee doom ñëw mu ne ko na dem toppatoo ji doomam. Riwaay yi bari na, alfaas yi léeg-léeg ñu wuute, waaye ba mu demee ba ca cëppaandaw ga yonent bi joxe na ndigal ñu raj mu ko comme nañ raj moo woon Maïs, door koo jébbal boroomam. Kon ñeent ngi noonu, ginnaaw ñaari yahud yële, ñaari jullite ngi nii ci ñaari xew-xew yoo xam ne seen atte ci lislaam, te keneen atte mooy ki Yàlla yónni woon sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam joxe ndigal ñu raj mu leen. Kon atteb raj mu lu sax la ci lislaam. Juróomeelu xew-xew bi, juróomeelu xadiya rajmu ci lislaam ci jamono yonent bi, Sayyiduna Abu Hurayra ak Sayyiduna Zayd Ibnu Xaalid al-Juhani ñooy nettali xadis baa ngi ci Saxiixu Muslim di 4531. Ñu ne inna rajulan min al a'rabi ata rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala ya rasulallah anshuduka Allaha illa qadayta li bi kitaabillah. Benn arabi yi moo ñëw ne yonentu Yàlla, maa ngi lay laaj, maa ngi lay sàkku, maa ngi lay yéebaane sa digg ak Yàlla, bul ma wax, bul ma def dara lu dul rek àtte ma ci téere bi Yàlla bi. Fii loo fiy jàngee mooy bi kitaabillah, ci alquran. Booba aaya bi nga xam ne daañ ca yegg, Umar ibnul Xataab radiallahu anhu wane na ne lu wàccoon la ci alquranul karim, gannaaw gi ñu nasxu ko, booba wàcc na. Moo tax mu ne ko àtte ma ci téere bi Yàlla bi, illa qadayta lii bi kitaabillah. Axraabi bii di wax du moom moo njaalo, waaye doomam moo am jafe-jafe ak moo am jafe-jafe njaalo, mu bëgg ko àtte. Kam joteel nag, kim bëgg ñu àtte ko digganteem ak doomam, kooka it daal di wax ne yonent bi faqdi baynana bi kitaabillahi wa'zan lii. Yonent bi déglu araabi bi comme moom mooy kalaame, al bayinatu ala al mudda'i, ne ko waxal. Araabi bi ne ko inna ibni kaana asifan ala hada. Asif mooy ab surga wala kuñ jël di ko liggéeyloo liggéey yu yemamaay, mën naa am sax du kuñ warmaal lool. Xasif gi arab di jamoo xusafa wala xisafa mooy liggéeykat boo xam ne xëy na lañ koy liggéeyloo du métier wala xarañut ca, waaye du amul benn gëdd ci kanam ki koy liggéeyloo. Mu ne sama doom dafa doon liggéeyal kii, yëmut ca liggéey ba fa zana bimraatihi, mu njaaloo ak soxnaam. Léegi nag ñoom dañoo njëkkee woon sol yéwénoo, maanaam ñu waxtaan ci seen biir bëgg koo régler. Defoon nañ loolu ba noppi, ginnaaw gi la kii xam ne niñ waxtaanee niñ ko réglé bokkul ak nañ ko war a àttee, te nañ ko war a àttee mooy gën a woyof ci doomam, moo tax mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu ne ko wa inni uxbirtu anna ala ibni rajma faftadaytu minhu bi miati sha wa walida. Dañ maa waxoon ne sama doom dañ ko war a rajmu, bañ ñu rajmu ko nag moo taxoon ma joxe 100 gàtta, joxe jaam bu jigéen ngir mu mucc. Waaye gannaaw gi fa sa'altu ahlal ilmi fa axbaruni annama ala ibni jaldu mia wa taqribu am wa anna ala imraati hada arrajma. Laaj naa boroom xam-xam yi ñu xamal ma ne sama doom ji dañ ko war a caw 100 yar rek, tum rankel ko benn at. Kii nag muy soxnaam sim seqal lii moom lañ war a rajm. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal di gëñ, walladi nafsi bi yadihi, walladi nafsi bi yadihi la aqdiyanna baynakuma bi kitaabillah alwalidatu walganamu raddun wa ala ibnika jaldu miatin wa taaribu am waxdu ya Unays ila imraati hada fa in ictarafat farjumaha. Yonent bi ne maa ngi gën ci Yàlla mi yor sama bakkan, dinaa leen atte, la aqdiyanna baynakuma bi kitaabillah, bi kitaabillah, danaa atte seen diggante ci téere Yàlla bi. Ne ko sa 100 gàtt yooyu nga joxe woon ak sa jaam bu jigéen booba dañ la koy delloo, yaa ko moom. Sa doom ji dañ koy caw 100 yar tufrankel ko at. Daal di joxe ndigal moom yonentu sallallahu alayhi wa sallam, waxdu yaa Unays, Unaysu xëyal nga dem ca soxna kii muy xasmu bi, fa in ictarafat, bu dee ictiraaf na nangu na ne moom def na faaxisha boobu muy ñaawteef, farjumha nga rajmu ko. Qaal fa gada alayha fa ictarafat Fa amara biha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa rujimat. Xëy dem soxna sa daal di ixtiraaf, nangu ne loolu ñu tuumaal ko moom moo ko def. Yonent bi joxe ndigal ñu rajmu ko. Kon gis nga ne juróomi jëmm ngi nii, ñaar ñi ay yahud lañ, ñett ñi ay jullit lañ. Yonent sallallahu alayhi wa sallam at na leen, rajmu leen ci ak dundam. Kon ginnaaw boo xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jëmmam atte na ñaari yahud yu njaaloo ginnaaw sangewu, joxe ndigal ñu rajmu leen. Ginnaaw gi àtte na jullit bu góor bu njaaloo ginnaaw sangewu, mu joxe ndigal ñu rajmu ko. Ginnaaw gi àtte na jullit bu jigéen bu njaaloo ginnaaw sangewu, mu joxe ndigal ñu rajmu ko. Ginnaaw gi ñaar njaaloo nañ, kenn ki sangewu, kenn ki sangewuwul, mu àtte leen ñoom ñaar ñëpp. Kii sangewuwul mu cawlu ko 100 yar, tumrankel ko at. Ki nga xam ne daa sangewu mu joxe ndigal ñu rajmu ko. Loolu mooy sunnaam su sax su leer ci ay sanat yu dëgër yoo xam ne nit mënu koo jam, nit mënu koo taddaay ci kaw suuf. Lu fi des mooy gëm ne yonente Yàlla Muhammad Yàllaa ko yónni woon, moo def lii, yemul ci def ko waaye moo ko wax. Wax na ci xadis yu wér, laa yaxillu damu mri'in muslim, dereti nit koo xam ne jullit la du dagan lu dul benn ci ñett. Mu tudd ci ñett ya as-sayyibu zani, muy aji sangewu du njaaloo, bu góor bi ak bu jigéen bi seen àtte mooy dañu leen war a raj. Kon lu yonent bi wax ci ay xadis yu wér, def ko, defaat ko, defaat ko, defaat ko, defaat ko. Ginnaawam ay saxaabaam wéyal loolu, ginnaawam ay saxaabaam wéyal loolu. Ñan ci saxaaba ya ñu gën a màgg ci ñoom? Nga ñëw ci Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu, nga xam ne moom mulham la, muhaddas la ci xeet wi. Lam gisoon doon ko ragalloo nit ñi ak di leen ko wattandikoo, loola mooy li am tey. Ay nit ñëw bëgg a weddi rajmu ngir langaamu ci ay wax yoo xam ne yu doy di la daañ ci yegg si léegi. Moo tax ñu dugal nas yi jëlee ko ci al bidaayatu wa nihaaya, donte xadis yi ñuy wax ni moom sax na ci saxiixayni Buxaari Muslim, waaye téere bindkat taarix yi it dañ koo bind tafsir ko, nettali xew-xew yaag na mu demee woon dëgg-dëgg. Boo jógee ci Omar ibnul Xataab moom mu saxal rajmu ne yonent bi def na ko, ñun def nañ ko, nga xam ne kon moom def na ko, wax na ko comme ni ko yonent defee woon wax ko. Seydina Usmaan ibnu Affan kazalika, ba ci fanam yu mujj bañ koy xesaar këram ne dañ koo bëgg a rey, muy jommi di laaj waaw man lu ñu may reyee, ndax yonent ne woon na léeg léeg lii mooy tax ñu rey ni, te man ñett yi defuma ci benn. Ñett yooyu mu bokkoon te ku njaaloo ginnaaw sangewu. Seydina Ali ibn Abi Talib def ko wax ko, def ko wax ko, atte ku njaaloo gannaaw sangewu rajmu ko, wax ci làmmiñam ne kii dafa ko rajmu ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadis baa ngi ci Buxaari. Buxaari boo demee moom bunt bi noonu la ko tuddee, rajmul muhsan, rajmu ki sangewu, noonu la tuddee bunt ba. Da nga fa fekk riwaaye bi jële jógee ci Sayyidina Ali ibn Abi Talib bam rajmoo soxna su njaaloo ginnaaw sangewu bésu àjjuma ne qad rajamtuha bi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw mbokk yi, kon loo xam ne yonent def na ko, defaat ko, defaat ko, defaat ko, defaat ko, wax ko ay yoon, def gi ay xadis yu wér saxal ko, wax gi ay xadis yu wér saxal ko, bàyyi fi ay saxaabaam ñu dox ci aw yoonam. Omar ibnul Xataab def ko wax ko ne yonent def na ko, ñun def nañ ko. Usmaan Ibnu Affan wax ko, Ali ibn Abi Talib def ko wax ko. Jullit ñi dëppoo ci loolu. Ay xawaarij yu jëmul fenn ñoom ñoo ci daan wuute. Buñ demee ba tey ñuy dégg ñuy tuddee boroom xam-xam, te ñi ëpp ci ñoom buñ amee xam-xam it lañ xam, waaye du lislaam, amuñ xam-xamu lislaam. Ñi ëpp ci ñuy dàq rajmu, ñenn ñi lu ñu mën a jàng lislaam bokku ci, amuñu xam-xam bu leer bu leen may ñuy wax ci lislaam. Ñenn ñi seen jikkoog seen jëflante dañ leen a xam bu baax a baax a baax, kenn du dellu ci ñoom ci diine ndax doon ñu royukaay ci lenn. Kon atteb rajmu ci lislaam mbokk yi sax na sax goo xam ne ku ci bëgg a sikk sàkk, ku ko bëgg a weddi, amut loo mënta weddi ci diine, ndax atte yi gën a sax yoon yañ jaar ci la atte bii jaar. Bët bu set yow jullit nga jëf ci sa diine ba ci sa biir julli, Ak yeneen ak yeneen, yaa ngi jëfee yoo xam ne yii saxal raj mu niñ dëgëree xawu koo jege. Yaa ngi xaraamal ci sa diine ay mbir yoo xam ne xalaatoo ko def. Yaa ngi jëfee yoo xam ne yoon ya nga jaar yam jaar ba yegsi ci yow, wallahi yoon yi raj mu jaare ko gën a dëgër fuuf. Kon boo mënee weddi lii, daanaka sa diine boo ko defoon fukki xaaj xaw ngaa mën a weddi juróom-ñette wala juróom-ñeente ya. Kon lu fi des mooy nattukaay bu leer boo xam ne ci ngay nattee xam-xamu démb, mu wér nga jël, mu wéradi nga bàyyi. Nattukaay boobu mooy ban? Mooy bi boroom xam-xam yi teg. Alimtumul xaq fa laazimuhu, yoon wi leer na ni ci ñëpp jaaree jaar ci. Waaye boobu nga ne boroom xam-xam yi nangam, léegi ku toppul boroom xam-xam yi yow kan lay topp? Ñaara fi des mooy jaahil yi. Bés boo wàccee yoonu boroom xam-xam yi, bés boo sabootee boroom xam-xam yi ne lii seen wax la, seen wax boo ko fa bàyyee waxi kan ngay topp? Waxi jaahil yi fi des wala sa bànneexu bakkan? Waxi jaahil yi wala sa bànneexu bakkan bi. Du xel mu rëy de, déedéet. Ñun Yàlla mayut ñu xel yu rëy rëy yu ñuy coow. Boroom xel yu rëy yi, wallahi boo jàngee dundu salafu saalix ak leen Yàlla mayoon ci xel, ci fahmu ak ci xefz, ba ci tubaab yi nga xam ne gëmuñ Yàlla, seen xel yi la ñuy sukkandikoo di defar li ñuy defar ci àdduna bi yépp. Boo ci nattee sa bopp da nga xam ne xel mu tuuti nga yor. Kon bànneexu bakkan la, maanaam topp way réer yi wala nga topp sa bànneexu bakkan saa boo bàyyee yoonu boroom xam-xam yi, loolu rek moo fi des. Tomb bi ñuy mujjee mooy ñi nga xam ne ñooy weddi nasxu, te sa dëgg-dëgg ñaari xaaj lañ, muy ñi nga xam ne la ñuy wax ba dàq nasxu danañ ko jéem a cuub, jéem koo couleur couleuru xam-xam muy niroo xam-xam te doonu ko, ak ñi nga xam ne ñoom dañoo féeteerlu rek seen xel nangu ko. Yàlla daal lu toll ni rey bakkan duñ ko def, buñ ko doon def dana ko wax ci alquran. Ñooñu ñoo bëgg a dox diggante Yàlla ak machiam, di ko wutal fan la sañ-sañam di yem, fan la sañ-sañu Yàlla yem. Ñoo xeeb seenub yonantu ba lam leen wax ak lam def doyut leen. Faw rek ka yónni woon yonantu lam wax rek lañ mën a jël. Maanaam ñoom dañoo bëgg, doo xam ndax dañoo bëgg wàcc seen bopp, wàcc waaye yonantu ni yonantu nekkee mu baasara diggante ak boroomam, ñoom it dañoo bëgg a nekk noonu, bëgg koo teggi. Gannaaw ba mu la wóoree te boo waxee sa diggante Yàlla wala nga jàng as tuut, wóor na ne lii lu sax la ci anam goo xam ne du luñ mën a dàq, waaye comme Yàlla waxut ko du ma ko jëfee. Te kan moo la wax ne Yàlla waxut ko? Aayatu rajmi, Sayyidna Umar ibn Xattaab, dañuy bañ a guddal foofu, waaye wax na ci anam gu leer lu Yàlla wàcce woon la ci alquraanu karim, mu bokk ci liñ nasxu, bokkutul ci alquran. Moo tax boo déggee ku naan wax ji melut ni waxee alquran, uslu bi niroowuñ, naka lay meloon moom te bokku ci alquran jii ngay jàng, amul jeneen wax ju tolloog moom. Lu ci bokkoon génn ci, amatul maqaamaam alquran, amatul ngëneel ak yiw wi ne ci alquran, amatu ci. Kon kenn du ko jàng di xalaat ne lii dafa war a tolloog alquran karim, mel ne daf cee bokk. Bokkut ci alquran, ndax lan? Dañ ko cee nasxu, du lu ñuy jàng. Ñi nga xam ne nag ñoom bu ñuy wedd nasxu danañ ko jéem a couleur, cuub ko cuubu xam-xam, langaamu ci ay aaya, ñooñu lañ bëgg a jeexalee wax ji. Te ñaari baat la ñuy jàpp, muy baatu azab ak baatu muxsanaat. Waaye ñu ñëw ci ñaari baat yi. Yàlla mooy wax ci alquran atteb jaam bu jigéen bu njaaloo, ne fa in atayna bi faxishatin fa alayhinna nisfu ma ala almuxsanaati min al azab. Mbokk yi jël ñaari baat yi muy azab ak muxsanaat, bëgg cee saxal atte bu saxul, te la leen ko yóbbee mooy ñàkk xam dëgg-dëgg luga arabiya, rawat na luga alquranul karim. Baatu muxsanaat, baatu muxsanaat ñëw na juróom-ñetti yoon ci alquran. Waxoon naa ko, baatu muxsanaat ci alquran am na ñetti maanaa yoo xam ne benn bokkul ci morom gi. Foo ko fekk rek te xamoo maanaam, boo attee juum, boo firee juum. Jàngal wal muxsanaatu min an nisaa illa ma malakat aymaanukum. Muxsanaat foofu mooy ñan? Mooy jigéen ñoo xam ne dañoo sangewu, dañoo am boroom kër. Muxsanaat loolu lay firi foofu. Waaye boo jàngee wa man lam yastati minkum tawlan an yankixa al muxsanaati al muminaati fa mimma malakat aymaanukum, Ndax muxsanaat fii day firi ñu am borom kër? Ku am borom kër ba noppi noo koy takkee? Muxsanaat fii li mu fii mooy ay gor, xarair. Kon muxsanaat fële mutazawijaat la, waaye muxsanaat fii xarair ay gor la. Ku amul capacité, amoo man-manu takk as gor te mënoo muñ, takkal ab jaam bu jigéen. Baat bi ñëwaat na ca wa aatuhunna ujurahunna bil maarufi muxsanaatin gayra musaafihaat. Muxsanaat li mu firi fii mooy ñu fegu, xafiifaat. Gis nga ñetti maanaam yépp gi noonu ci ñetti aay yi, benn bokkul ci morom. Bii moom alquran ko firi muxsanaatin gayra musaafihaat. Gayra musaafihaat mooy firi bi doonu ñoo xam ne dañuy njaaloo wala dañuy am yeneen jikko yu jëm foofu. Kon yow bu fekkee baat bi benn maanaa nga ko xamal, foo ko fekk fi réegi noonu yaa ngi def musiba, yaa ngi def musiba, moo la yóbbee njuumte yi. Baat bi am na ñetti maanaa, day firi mutazawijaat, di firi xarair, di firi afifaat. Baat bi ñëw na juróom-ñetti yoon ci alquran comme niñ ko waxee, waaye ñetti maanaa yu wuute yi moom lañ bëggoon a saxal mi ngi noonu. Te noonu lay amee ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Booy jàng xadiisu asabul mubiqaat, mu bokk ca xasful muxsanaat. Muxsanaat foofa mooy afifaat, ñu fegu. Moo tax fa in atayna bi faaxishatin fa alayhinna nisfu ma ala al muxsanaati min al azab. Muxsanaat googu lu mu firi mooy gor yu jigéen ya. Yan gor yu jigéen yu amagul boroom kër. Kon ba Yàlla ne azzaani wazzaaniyatu fajlidu kulla waxidin minhuma mi'ata jalda wala taaxudkum bihima rafatun fi diinillahi in kuntum tuminuuna billahi wal yawmil axir wal yashhad adabahuma taifatun min al muminin. Ñan la Yàlla di wax fii mooy aji njaaloo ju góor ak ju jigéen ñoo xam ne ay bikru lañ, maanaam ñoo xam ne sangewu wuñ te ay gor lañ. Waaye boo jàppee ne baat bi dafa matale lépp ci biir, dara du ci génn, da ngay juum, da ngay juum. Yàlla génnee na jaam bu jigéen ne fa in atayna bi faaxishatin fa alayhinna nisfu ma ala al muxsanaat min adab. Ñoom buñ defee faaxisha boobu di zina, war na leen genn wàllu la ñuy caw muxsanaat yële. Muxsanaat ya mooy ñan? Mooy gor yu jigéen ya, gor yu jigéen yoo xam ne amuñu borom kër, 100 yar yooye genn wàll ga ngeen caw. Kon Yàlla génne na fii jaam bu jigéen. Léegi ana jaam bu góor moom? Ñi nga xam ne ñooy qur'aani yoon yi wala ñooy weddi sunna ak di weddi borom xam-xam yi, léegi jaam bu góor bu njaaloo ana luy àtteem? Fan lañ koy jëlee, ci alquran wala ci sunna? Borom xam-xam yi ñooy xiyaas jaam bu góor bi jox ko àtteem jaam bu jigéen, ñu bokk nisfu ma alal muhsanaati min adab, muy 50 yar. Aji sangewu nag tey as gor, góor wala jigéen moom ana àtteem? Yonente Yàlla Muhammad moo ko àtte sallallahu alayhi wa sallam. Tabam àtte dafa ne bi kitaabillah. Kon lu wàccoon la ci téere bi Yàlla bi, ñu nas ko baat yi jàngutuñ ko, waaye àtte bi daf fay des. Yonent bi moo ne la aqdiyanna baynakuma bi kitaabillah. Kon defe naa ne loolu lu leer la. Ba aay yi li ñu wax, génneel jaam bu jigéen nisfu ma ala muhsanaati min azab, génneel jaam bu góor, xiyaasu boroom xam-xami lislaam yi jox ko àtteeb bu jigéen ba ñu tolloo, moo xam sangewu nañ wala sangewuñ, am nañ borom kër wala maanaam ñu ngi sëy wala sëyuñ ñoom jaam yi. Génneel gor su sangewu, génneel gor su sangewu. Foo koy génnee? Yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fan la ko génnee? Aayatu rajm boo xam ne nasxu nañ ko tilaawatan te xukmam des fi. Sunna moo ñu xamal ne aaya bee bañ ko dindee bokkutut ci alquran, atte boobu mi ngi fi def ba léegi. Moo tax Sayyidina Ali ne la qad rajamtuha bi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye génneel ma ndaw loo xam ne kàllafee gut bu njaaloo, moo xam góor la wala jigéen, kooku dañ koy taxzir. Moo tax l'islam du fowukaay, du xel mu rëy, du ku ne yaay toog naan damay jëfandikoo sama xel. Maanaam gaañi li ñuy wax ku leen ci wuyu woon, li muy tekk mooy l'islam jëratul jàng, jëratul jàng, na nit ñi jëfandikoo seen xel. Ndax xam-xami àdduna yi yëpp lu ci ne dafa am ay xawaayid yu leer, ku koy jàng te ngay jaar. Amul kenn ku am sañ-sañu toog ne xam-xamu docteur la damay jëfandikoo sama xel, bay yoon yañ koy jàngee. Lu tax nga bëgg koo sañ ci diine ji? Te ñiy wax loolu dëgg-dëgg, gis nga ñuy wax luy gëmuñ ko. Téere yi ñu saboote nii dañuy wax rek, dañuy wax rek. Waaye ku ci Yàlla dénk njaboot te def ci yow toq yiw, yaa ngay góorgóorlu ngir sa njaboot gi Xam diine, téere yi ngay saboote, bëgg nga ñu jàng ko, bëgg nga ñu mokkal ko, bëgg nga ñu dégg ko, boobu sañoon kenn du leen raw. Nañu bàyyi suñu xel yu ñuy caaxaanee. Kon ñàkk a dégg arab déggin wu xóot wu wér moo leen yóbbee njuumte loolu. Ñu fekk baatu muxsanaat, fa in atayna bi faaxishatin fa alayhinna nisfu ma ala al muxsanaat, ñu firee ko ñu sangew. Xamuñ ne foofa gor ya lay firi. Yan gor la? Gor yi nga xam ne sangewooguñu. Léegi nga ñëw ci baatu azab. Mbokk mi Cheikh Baba Diaw te ñi mel ni moom di dàq nas ko it, boo demee ci internet bi nasu ya muy sukkandikoo di wax la muy wax, lii rek nga fay fekk baatu azab bi ñuy fooye di wane ne azab bokkul ak rey. Waxoon naa ko fi Baba Diaw ne ko azab waxuma la rey, waaye mën naa gën a métti rey, gën koo yées, gën koo bon. Azab mooy mbugal, mooy mbugal lu yaatu. Nit ku ne ak na mbugal, kuñ mbugal ku ne ak na mbugalam toll. Yàlla rey na ay nit ci alquran, mu ne daf leen mbugal. Yàlla yebal na malaaka mu rey ay nit, xalak leen, ñu dee ba wow, mu ne lii ma def am mbugal la. Nga bëgg a wax ne xasaab moom mënta yegg ci dee, dee du xasaab. Yàlla jël ay nit yóbbu leen safara, loola yées dee fuuf, ne daf leen di xasaab. Kon xasaab niñ ko waxee, mbugal bari na ay façon, degré yi rawante nañ, waaye baat bi ëmb na yooyu yëpp. Ëmb na lu metti loo xam ne yeggul ci dee, waaye ëmb na dee ci boppam, ëmb na lu yées dee. Nga bëgg koo jox benn maxnaa rek mooy yeggul ci dee, foo ko fekk loolu la war a firi. Loolu mooy lan? Loolu mooy ñàkk a jekku làkk wi ba noppi bëgg cee saxal àtte yoo xam ne da ngay sukkandikoo ne yow da ngaa foor ci làkk yi moo tax ngay saxal lii, te sa dëgg-dëgg da ngaa wane sax ñàkk jekk la jekku langue bi nga xam ne mooy langue arab. Waaye ñàkk xam baatu azab lim ñëw ci alquran ak fenn fu nekk lam koy firi. Boo ko jàngee rek da ngay fekk azab yoo xam ne àggul ci rey, fekk azab yoo xam ne rey la, fekk azab yoo xam ne la yées la ca gannaaw rey la. Ba tey gaa ñi dàq rajmu ak ñi weddi sunna di weddi borom xam-xam yi, dañuy sukkandikoo loo xam ne dëgg-dëgg wëñi jargoñ dong la, muy wuute borom xam-xam yi, bëgg leen ci ko sabootee, bëgg wane ne kon lii ñuy wax wérul ndax am na ko wax lii, am ko wax lii, am ko wax lii. Wuute borom xam-xam yi niñ ko yàgg waxee fii, sa dëgg-dëgg bu la neexee nga ne ñaari xaaj la. Léeg-léeg wuute am boo xam ne njub gaa ngi nii, ñi ko wax ñëpp lañ wax macha allah, ña wax lee dañoo ne ci njuumte, te mën naa am njuumte la, jamono dem na ba leeral ko leer goo xam ne ñoom buñ doon dund tey bu ñu leen ko waxee ñu nangu ko dellu gannaaw ci wax jooju. Am na wuute yoo beneen wuute boo xam ne ñoom ñëpp ci njub lañ nekk, ku ne la nga wax teg nga ko fu dëgër. Nañuy fàttaliku jamono ju ne saxaaba ya ridwanullahi alayhim ba leen yonentu waxee ne bu kenn julli tàkkusaan te yëgul Banu Xurayza ba waxtu wa jot ci yoon wa, ñu def ñaari xaaj, ñii julli ngir loolu lañ déggee ci wax ji dafa leen jubloo soññ rek, ñii ne ñoom dañuy bàyyi ba yegg, dañoo jël baat ya bañ àggee fekk waxtu wees nañu door a julli, ñoom ñëpp la saxal, kon ñoom ñëpp ci njub lañ nekkoon. Atteeb ku njaaloo ci lislaam, moo xam ki ñi jaldu wala ki ñi rajmu, lu ci ne dañ fi fekk wuute fuqahaaw yi, borom xam-xam lislaam yi, waaye wuute yëpp yu ñu nangu la. Masalan bu dee ki nga xam dañ koy caw, ndax dañ koy caw rek bàyyi ko, wala dañ koy taxrib tumrankel ko at, ñii ne nañ ko tumrankel gannaaw caw ga, ñii ne nañ ko caw bàyyi ko, ñii ne bu dee góor la nañ ko tumrankel, bu dee jigéen du ko jar. Wuute boobu lu ko indi moom laay bëgg a ñëw. Keneen ki mooy ki ñu war a rajmu, ndax dañ koy caw 100 yar door koo rajmu, am nañu ko wax, am na ñu ne nañ ko rajmu rek doy na. Xam nga li gën a bon ci diine gi mooy jàng benn xadis wala benn aaya alquran nga bëgg cee àtte diine ji yëpp, xamoo yeneen xadis ya wala xamoo yeneen aaya yam duganteel ba nga xam ne ca ngay mën a génnee àtte bu leer ak fan ngay jaar ba génnee àtte ba sax. Foo jàngee yonentu ne nañu rajmu, nañ ko caw kon, wala ñu nañ jàng nañ ko caw door koo rajmu, wala nañ ko caw ba noppi taxrib ko muy tumrankeel ko at. Foofu boo fa yemee bëgg ne àtte bi moom lii rek la war a doon, lu waral wuute bi, dellul ci jëf yonent bi, ndax ñii mu àtte woon joxe ndigal nañ leen rajmu, dañ leen a caw door leen rajmu, wala dañ leen a rajmu rek, da ngay fekk ne dañ leen rajmu. Kon wuuti la bu dagan. Ñi nga xam ne nee nañ nañ caw door a rajmu lañ wax am nañ fuñ ko teg, ñii ne nañ rajmu caw yi dootu ko jar lañ wax am na fuñ ko teg. Ñii nga xam ne nee nañ buñ cawee bu dee ku sangewul buñ cawee ba noppi nañ ko bàyyi jërul tumrankel lañ wax am na fuñ ko teg.
Waaye ñi ne buñ cawee nañ tumrankel wala bu dee jigéen nangam lañ wax yépp, ku ci ne da ngaa am delluwaay boo xam ne fa nga ko teg muy wuute boo xam ne bu ñu nangu la. Yow miy jàng nga sañ a tànn la la ca gën a doy nga yem ca, te bañ a génn waxi borom xam-xam yi. Masala mii ñuy waxee nag, maa ngi jeexalee ne du masala xilaafiya, wuute amu ci de. Boroom xam-xam lislaam dañ cee dëppoo. Ña cay wuute ñooña kenn konte wul loolu. Ab gis nga wuute yi am na yoo xam ne boo ko dee bàyyi xel day mel ni amul lenn ci àdduna luñ dëppoo. Yàlla am na sax loolu nit ñu bari wedd nañ ko. Yonentu bi sallallahu alayhi wasallam nit ñu bari wedd nañ ko. Loo fi laal am na ñu ko weddi. Kon du caagee ne fu waaye wuute rek ñu ne xilaaf. Déedéet, fii xilaaf amu fi. Fii mujmaun alayhi muttafaqun alayhi. Atteeb ku njaaloo gannaaw sangewu mooy dañ ko war a rajmu. Mu des nag yow jullit bi nga xam ne saa buñ ne ku njaaloo gannaaw sangewu nañ ko rajmu nga tiit, jàpp ne yow dañ lay rajmu wala dañuy rajmu sa waay. Yow yaa war a seetaat sa bopp. Am na jullit boo xam ne day moom bu déggee àtt bi dafa alhamdulillahi rabbil alamin, ndax wóor na ko ne lu àdduna yàgg-yàgg moom kenn du ko ko teg, te xelam dana dal ci ak njabootam, danañ ñoŋ, danañ mucc, ndax kenn du ñemee xalaat caay-caay gi jëm si ci ñoom ba àtte bu métti bi dal ci sa kaw. Kon mbokk yi, loolu rek lañ bëggoon a leeral. Ñu ngi jégalu ci guddal gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.